Laata may ñëw ci Badiane ak Ketchup par rapport ak li ñu doon waxtaanee, ku ne xam ne ci sa position nag, parce que la première partie def nañ ko ba pare, donc ñu bàyyi la yow it nga introduire laataa ñuy ñëw, parce que instant bi ba léegi ñu ngi raay, ñëwaguñu au fin fond du sujet. Aïcha.
Merci beaucoup, madame Diallo. Ku ne xam ne ci sama position te varié wul. Su ma déggoo léegi, su ma déggee sax léegi de introduction wu Aminta, daf may gën a rek jaxase wala boog daf may gën a jaaxal. Parce que souvent damay dégg jigéen ñi koo ci dékk micro, parce que aussi je veux faire une précision d'abord. Jigéen ak liggéey, wax naa ko, waxati ko, àdduna toll na foo xam ne nekkatul lu ñuy laam-laamee. Je veux être compris, je veux être clair. Àdduna dox na dox goo xam ne toog di wax naan jigéen ndax dafa war a liggéey wala warul liggéey, loolu àdduna dépassé na ko. Mais dañuy wax ne ñaan bu nangoo sonal boroom, te am na lu tax ñu di ko wax. Ñaan bu nangoo sonal boroom, lu kenn mënul dindi. Yàlla na ma Yàlla may doom, Yàlla na ma Yàlla may doom sax, ndekete doom jooju sax mooy booy wujji, booy dem bar sax moo lay rey. Ndekete gis nañ ko fi. Yàlla na ma Yàlla may doom, Yàlla na ma Yàlla may doom, ba nga ëmb nekk ci kaw taabal, ànd ak sa doom dem bar sax. Pour dire tout simplement que àdduna toll na foo xam ne femme ak travail kenn mënatu ko bañ. Mais aussi nañu nangu ne am na ay gàllankoor. Nangu gàllankoor yooyu nag moo tax effectivement may nangul Aminta fi mu tëjee moom. Mooy la réorganisation ak a métti. Et je vais dire pourquoi. Dama dégg sànq ci biir waxam mu ne góor ñi labatuñu ndax jikko, labatatuñu ndax diine, na labalatuñu ndax foo nekk, foo bokk, la labalatuñu ndax foo jóge, ak labalatuñu ak foo jëm. Ni ñuy labatee mooy salaamaaleykum, maaleykum salaam, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Ma ne leen arrêtez, yéen jigéen ñi, arrêtez. Ki nga xam ne li mu yor moom da nga ko war a boole ak li mu yor yor ko, luy si yoon, luy sa yoon ci qu'est-ce qu'elle fait dans la vie? Soo naree jub, soo naree ak njub, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Lan lay wut ci góor ak jigéen? Suñu nangoo ne la nga yor yow dafa la, dañ la war a boole la nga yor yor, loolu laa gëm man. Lu si sa yoon ci qu'est-ce que tu fais dans la vie? Muy benn. Qu'est-ce que tu fais dans la vie? Salaamaaleykum, maaleykum salaam, góor koo ko séqal foofu ngeen toog, fa la seen relation war a yem, ndax narul jub. Ndax góor gu nar a jël remplir place am, góor gu nar a fees place am, boole laak li nga yor yow yor la, yoonam nekkul ci qu'est-ce que tu fais dans la vie.
Non, mais est-ce que question bi c'est pour par exemple laajte lan ngay def pour financièrement mu am dara ci yow?
Loolu lañ ci Déet.
Mën na bañ a nekk loolu. Mën na bañ a nekk loolu.
Attention Safia, kon amoo, kon déggoo.
Non mais Prospère, des fois nit boo ko xamulee, des fois da ngay indi sujet yoo xam ne amaana amul la benn njëriñ sax. Tu veux juste faire la discussion. Am na ci ñoo xam ne mën nañ la laaj ban liggéey, lan ci lan ngay liggéey. Boo amee baax na, boo amul ñu xelal la wala ñu jàppale la nga am liggéey. Tey benn directeur d'entreprise bu ñëwee ngeen di waxtaan, mu ne la: "Ah, fan ngay liggéeyee?" Franchement, je vois pas l'intérêt à ce que yow nga am place bu baax, moom dina ko gis ci yow, tu vois. Donc c'est pas tout le temps loolu mooy nekk li nga xam ne day animer nit ki derrière.
Loolu mooy li nga yaakaar yow. Je dis et je répète que ñu koy poser question mooy comme ni mu wax sànq, xanaa déggu Aminata fu mu introduire.
Maa ko gën a dégg. Qu'est-ce que tu fais dans la vie?
Déedéet, am na lu mu njëkk a wax.
Lu mu wax?
Mooy góor ñi naan du ma takk cas social.
Non.
Ku naan du ma takk cas social, teg ci looy liggéey, directeur de société taxul ñuy wax. Moo tax may la déggoo Aminata. Kon dafa njëkkee ci góor ñi nga xam ne dañu taxaw tembe ne du ma takk cas social. Donc laa posé nag question: qu'est-ce que tu fais dans la vie? Kon kooku, qu'est-ce que tu fais dans la vie? La na nga ko interprété. Loolu taxul mu di ko posé moom. Dama ne la góor gu mat palaasam, mat góor, mat li mu doon, yoonam nekkul ci qu'est-ce que tu fais dans la vie, ndax loo mënti def daf la war a boole li nga yor yow yor la.
Parfaitement.
Je le dis et je le répète et je le maintiens. Ma wax ne par contre mooy li ma wax sànq, nañu nangu ne loolu fu àdduna tollu la muy benn. Ñaareel bi mooy am na ay gàllankoor yu kenn mënul, lu kenn mënul werante. Nit ñaan na comme ni ma waxee, Yàlla naa am oto, Yàlla naa oto, ndekete oto boobu ci ngay faatoo yow. Lu wér la. Mu des nag ñaari mbir, mooy comme ni nga wax laa d'accord, mu des nag une question d'organisation.
Organisation boobu nag lu jafe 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 la. Lu tax mu jafe mooy parce que nit Yàlla moo ko mooñaale matadi. Ki yorul dara, même dans nos familles, bokkul ak ku am kuy làmb poosam di am lu muy daj. Bokkul. Soxna si nga am yow mu yaakaar la, bu mënee, bu tëlee, bu amee soxla bu jàmp, bu amee soxla bu bëri, bu amee soxla bu néew, mu yaakaar la, bokkul ak ki nga xam ne ba mu nekkee xale lañ koy mooñ ci jàngal, defal nii, defal naa, bul xaar góor ci dara. Bokkul. Waaw. Mu nekk nag une réorganisation très difficile. Li tax dañuy wax ne ku la ëmbal sa kersa, ku la ëmbal
sa sànqal, ëmbal la sa kersa.
Ki ëmbal la sa kersa. Man de, à ma connaissance, xëy na am na nag, waxuma ne amul de, mais dama ne à ma connaissance gisuma borom kër bu soxnaam am fu mu téye ci dépense am ba pare mu mën koo yilif comme nam ko neexee. Gisuma ko man. Mieux.
Maanaam seen loxo bu duggee ci kër gi rek.
Sa loxo, ku la mottalil sa dépense, wax la noo ko war a yilifee moom, wala mu téye lim lay mottalil. Loolu mooy waxi dëgg.
Waaw, non, loolu mooy dañ lay nangul li nga wax ni à ta connaissance gisoo.
Waaw.
Nangul nañ la ko.
Ma wax ne dem na sax ba ci ku la am fu mu la féetal sa dépense.
Gis-gisam.
Su la Yàlla tegee sax nga takk ñaareelu jabar, mu ne la ah, comme yow mën nga bay takk ñaareel, man tey la sama loxo di gëj a dugg ci kër gii. Yow comme wane nga ne mën nga, demal gérer nii, gérer naa. Maanaam loolu li ma bëgg a wax mooy du Yàlla moo taxoon, parce que bu la Yàlla wërsëgalee borom kër nga am, nga ne yoo yaay dafa am foo téye, mu am fu mu téye, ba Yàlla indi fa juróomi doom, juróom benni bant. Waaw, kon kooku bu ko Yàlla mayee mu am deuxième femme, yow jàppal ne la ngay def pour njaboot gi la. Waaye ca ngay téye sa loxo yow pour xamal ko ne comme mën nga yow bay def, tey laay gëj a def sama loxo ci kër gii.
Parce que Jàppale nga wax de, jàppale.
Waaw.
Maanaam jàppal ma.
Waaw, xamu tax mu d'accord naa, xamu tax mu nekk jàppale. Mais dama gëm, encore une fois, dama gëm ne lu soxna def ci biir kër du force. Mooy sama introduction. Ak loo mënti def, ak loo mënti toll, ak loo mën a am, dañ laa war a boole li nga yor yor la. Kon lu sa soxna def ci biir kër gi du force da lay jàppale.
D'accord.
Xanaa kay dañuy wax ne bu ngeen demee ba njaboot juddu ci, jàppaleetu la yow rek, moo xale yi lay boole jàppale waale. Ndax aussi deret ji benn la, moo leen moom.
Lan mooy problème bi ba bëggoo leen bàyyi jigéen ñi ñu dem? Parce que dem liggéeyi, xaalis bi, je pense que du problème. Parce que la plupart du temps boo leen amee sax as tuut, yéen góor ñi doo leen nangu seeni jabar di dem. La plupart, c'est pas tout le monde, mais ñu ci bëri dañu dul nangu seeni jabar ñuy dem liggéeyi. Lan mooy problème foofu? Jalousie la? Manque de confiance en soi la? Wala lan la exactement?
Merci beaucoup, bonne question. Du manque de confiance en soi, du jalousie. Ndax nit ki la Yàlla booleel di nga xam li mu capable ak li mu capableul, ba effectivement dem liggéeyi, comme ni nga ko waxee, am na ñuy gàmmu, am ñu rees déem. Mais dem liggéeyi tekkiwul forcément que ne dafa ànd ak njubadi. Déedéet, d'accord ma, waxuma loolu, parce que aussi c'est très simple. Su ma Yàlla mayee soxna suy liggéey, ma dem ba toll foo xam ne bu génne sama xel du dal ba kañ lay ñëw, autant ma ne ko toogal. Kon loolu du problème bi. C'est pas un manque de confiance en soi, déedéet.
Su dee moo la yilif na?
Waaw, mooy li ma wax, su fekkee moo la yilif, c'est encore beaucoup plus grave. Loolu nga ñuy wax bokkuñ ci inconvénients yi. Souvent nit ngay bëgg fu mu la féete wan la le maa la féete, ndax dañuy wax ne nit ku ñuul lu mu la ëppalee wan la ko.
D'accord.
Ma wax ne li nga wax noonu, pour répondre sa question, nekkul loolu, nekkul manque de confiance, nekkul manque de confiance ni en soi ni à l'autre, à la femme. Loolu moo waral boo seetloo, wax naa la ko keroog sama émission bee passé, góor ñi ñoom am benn stratégie te war nañ leen ko mën a nangul aussi. Stratégie mooy lan? Képp koo xam ne Yàlla wërsëgal na la nga dem ba toll ci benn martaba en tant que jigéen, moo xam muy kilifa fa ngay liggéeyee, moo xam muy kilifa àdduna, moo xam muy tey Dubaï, suba Istanbul, ginnaaw ëllëg Maroc, wala feneen ak feneen, wala Turquie, ba ñu xam ne kii kat jigéen ju mën boppam la, ba bu ma ci duggee yilif ko kat xëy na dama ko bëggee du yomb, ñu ne la fi yukk ñukk bañ a dugganteeg yow ëllëg loo may diingatee, wala su ma la nee foo nekkoon nga ne ma loo ciy lijjanti, dooroo fayiwoo, attewoo xeex, yoroo wéroo, looy lijjanti fu ma jógee ak fu ma jëm. Góor ñi aussi nañ leen nangul ne am nañu droit choisir jabar ju xëy liggéeyi, n'est-ce pas, mu am fu mu la féete, am noo koy yore, choix la.
Comme nit aussi am na choix wu ah lii kat su ma demee ba yaakaar ne kii kat peese na boppam ba xëy na man ma gàddu ko ak moom wala ma am fu ma yegg ak moom, li muy yàq moo ëpp li muy defar, nga ne ko fi ñukk na yàq bu naqari. Moom laa la waxoon keroog. Bu fekkee ne objectif bi mooy jóg daani doole, bu Alaaji jàppee fii, madame jàpp fii, bu doon loolu ñi mën seen bopp kenn du leen njëkk sëy. Te tey ñoo fi gën a bëri, 35 ans, 36 ans, 40 ans. Keroog sax am na soxna su dugg sax classe ba ne ma ne elle n'est pas aussi vieille que ça, elle n'a que 31 ans. Bu 41 ans di ñëw dalay bett. Loolu moo tax te dama wax ne non wax non waxtu ba tey.
Daanelal, daanelal moo dem parce que Ketchup ak Badiane ñi ngi xaar.
Ñi ngi xaar. Kon bàyyil ma defe noonu comme kii fi mu jógee dafa sori.
Boo daanelee fii dina ma
Kii gan la. Dama après ma ñëwaat.
Voilà, loolu dina ma neex. Yaa Ñu jox la kàddu gi.
Amul problème.
Merci Sophia. Damay dellu soit tuuti rek ci père ak Prosper, ndax ci seen kàddu yëpp maa ngi dégg ngeen naan démb.
Man ma naan démb.
Démb.
Waaw, bu ko jiñ kenn.
Waa papa, démb li fa amoon, li xewoon démb moo xew tey. Tuuti différence moo am, may ma tuuti différence moo ci am, ndax démb yaay yi dañ daan dem ca faro ya, yaay yi dañ daan dem ca tool ya, dem ci jardin yi, dem femmes yi ñoo daan, mère yi ñoo daan jaay jën, dem ca géej ga. Ndeye Fatou wax na ko. Kon ñooñu dañ doon liggéey. Loolu liggéey la woon. Waa tey ñi nga xamante ne aussi ñooy liggéey, ñii ñoo nekk ci bureau yi, ñaa nga ca marché ya, ñaa nga ca faro ya. Fekkal jigéen ñu pakaaw yi ci seeni tool, ci seeni jardin, nga xam ne jigéenu Sénégal gàcce ngaalaama, kenn du ñoom. Papa, ñun bu ñuy sëy, jigéenu Sénégal, képp ku la bëgg nangul la sëy, da lay sëyal bay naaw. Xam nga lu tax? Wutu xaaruñu ci dërëm, xooluñu ci dërëm. Boo nekkee ca bureau ba di liggéey, am ku fa indi ay piis di jaay, bi ci gën a rafet yaa ngi koy tànnal sa jëkkër. Soo toggee jën bu mag, benn tëll bu baax, boole ko ak yaabooy, yaabooy bi ngay lekk, jën bu tëll bu baax bi yaa ngi koy dencal sa jëkkër. Ban góoru Sénégal moo fi amati 2000 dépense par jour? Te xam ngeen ne tëll jën cher na, ginaar cher na, bañuñu ko, dañ ko amul. Dëkk bi metti. Waaw, mais su fekkente yaay ngi liggéey, xale bi ñëw na: "Yaay, sama dàll dagg na", est-ce que dinaa ko ne xaaral sa papa? Déedéet, ndax doom ji ñoo ko bokk jur. Damay ubbi sama kalfe wala sama nafa ekkati ne ko dama jënd dàll. Yaay, aw ma big suñu musee nee na naa yóbbu kaye, est-ce que dinaa ko ne xaaral sa papa wàcc? Damay jox sama doom, damay jënd kaye ak bi jox sama doom mu dem école. Papa, bu ñuy liggéey, njaboot jee tax. Prosper mu ngi wax léegi naan su ma jàppalee sama jëkkër na day takk ñaar. Yéen ku leen jàppale, ku leen jàppale, bu ngeen déggee bëggee takk-takk. Du foofu, du foofu, jàppale wuñu leen. Non, non, njaboot ji la ñuy jàppale. Njaboot ji la ñuy tàpp, njaboot ji la ñuy jàppale. Xam nga fat mooy jàppale bi nga xamante ne dañuy bañ ngeen takk ñaare. Liggéey sama xaalis def ci enveloppe ne la am te boobu loolu moom digalu ma ko benn jigéen ci Sénégal. Liggéey sa xaalis def ci enveloppe jox jëkkër, ma ngay takk beneen jéeg bu ndaw. Ñoo lànk ba tëdd si suuf.
Digalu ma ko benn góor it.
Dama ne lépp loo xamante ne ñu ngi koy liggéey, dañ koy def ci biir kër gi. Yaa ngi may dégg? Jigéenu Sénégal ak ñoo bari sutura. Ndey faatu, da ngay tëdd, sa goro ñëw indi ordonnance jox sa jëkkër, fekk yow xam nga ne sa poosu jëkkër dara newu fa, sa kalpe am na 4000.
Sa goro.
Yaay ku koy génnee jox ko sa jëkkër, ne ko jox sa yaay.
Sa goro mooy kan?
Du sagal sa jëkkër.
Mooy sa yaay jëkkër.
Du sa yaay jëkkër, du sagal sa jëkkër.
Sa yaay jëkkër dina fi tëb sa jëkkër di la jox ordonnance yow.
Non.
Déggoo.
Sa yaay jëkkër am ordonnance joxi ko
Non, arrêtez là.
Ñëw sa
doomam.
Waaw.
Te yow xam nga ne sa jëkkër amul dara.
Kan la ko jox?
Doomam moom.
Doomam bu góor.
Doomam bu góor pour mu jënd ordonnance.
Oui, waaw.
Yow doom ju góor ji amul, yow ndaw si yor nga sa xaalis. Ñun Sénégalais ñun dañuy ubbi suñu pochette jox suñu jëkkër ne ko joxal sa yaay ndax sag.
Ah, yow yaa yor yow. Moom doom ji amul moom. Ah, ok.
Mais baal ma, taxawal ma.
Ah oui, ma
Xaar, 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 déedéet, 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 maa la ko ñaan 2 minutes. Parce que Prosper dafa am lu mu ko laaj. Man loolu moo ma jaaxal. Mais am na waajur yoo xamante ne seeni soxnay doom, seeni jabaru doom ñoo tax ñu am accès ci seen doom.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ah jërëjëf, jéy am na de.
Nañ ko bàyyi mu continuer, dinañ ñëwaat.
Ma ñëwaat rek ci démb boobu nga xam ne
Bu ko
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Papa mu ngi koy wax. Papa, démb boobu ngay wax, lépp lu amoon démb mu ngi am tey, ndax ñu ngi jur suñuy doom, yar leen ci diine. Suñuy njaboot ñu ngi leen di yar ci diine. Ku ci am 200 booy fay ca daara ja, yóbbu sa doom mu jàngi daara, yóbbu ko mu jàngi école. Ñu ngi yar suñuy doom ci biir kër gi. Gis nga, booy liggéey jee ba wàcc, heure yi nga xamante ne defoo ko ci kër gi, bu sa jëkkër wàccee, heure yooyu yépp Da nga koy daal di rattrapé wu ba mu jeex. Yaa ngay dugg si waañ bi, toggal sa jëkkër, taajal ko, defar jus ak yooyu, toppatoo sa jëkkër. Ndax ñun jigéen Sénégal, suñu slogan mooy jonge. Bu ñu xasee ba bëgg rek ay dof lañu.
Mais yow, ban jigéen ngay wax ni yow? Ban jigéen ngay wax ni yow?
Ñun jigéenu Sénégal,
Yow li ngay wax nii, ban jigéen la boobu?
ñun sénégalais yi nga xamante ni dañuy xëy di daani suñu doole, di liggéey, di ñëw di leen jàppale ci biir kër yi.
Ok.
Di leen jàppale ci kër gi, ndax bañu leen ko de. Dépense yee matul, réew mee metti. Lépp mënul mat, ndax kiy joxe dépense du premier au 30, di fay courant, di fay location, di fay ndox, yore njaboot gi, yaay ngi fee, papa ngi fee, njëkk yaa ngi fee, mënoo matal lépp. Man damaa am famille, am yaay, am papa. Est-ce que di si sa poche lay jógee pour ma joxe samay waajur? Il faut ma daani sama doole, mun a defal sama famille, mun a defal sa famille. Te su ma la nee jox ma ma dem tera joxe sa yaay mbubbu, doo ma ko jox, te su ma ko joxul mu xas ma.
Dëgg la yaa boy.
Loolu la ñuy dox fii ci Sénégal.
Dëgg la.
Bàyyi leen ñu ñu liggéey, papa wàcc leen ñu. Bàyyi leen ñu ñu liggéey, jàppale suñuy njaboot. Du yéen la ñuy jàppale de, suñuy doom la ñuy jàppale. Ndax doom bu màggee dina gërëm mbaa bu xarab. Te ñu ngay éduquer suñuy doom nag. Li amoon démb moo li amoon démb te amul ñaar la. Ñaar laa si gis loo xam ne amoon na démb te amatul tey. Muy leen benn bi mooy maam dina la nettali ne la sama 12 doom yépp si sama biir néeg bi laa leen juree. Tey benn rek boo ko naree jur sa néeg te demoo ci bërëb bu fajukaay doo ko nettali. Démb loolu amoon na te tey amatul. Li amoon démb mooy jigéen amul woon baat, te jigéen mooy fondement wu kër. Dañu ne joom gàlle joom suudu. Jigéen mooy fondement wu kër. Amuñu woon baat ci suñuy kër. Bu ngeen di nas du ngeen ñu boole, bu ngeen di nocc du ngeen ñu boole, bu ngeen di mayi suñuy doom du ngeen ñu ko wax, du ngeen ñu tàggu, du ngeen ñu yëgal. Ñun yéen daal ñun ay guy lañu rek ci biir kër gi. Looloo jeex. Xam nga lu tax? Loolu moo jeex ci Sénégal.
Léegi.
Waaw, léegi looloo jeex. Loolu booy maye sama doom da nga koy waxtaanee ak man ba ma d'accord ilaa sëy ba du am.
Soo nanguwul.
Waaw.
Eh waay, neen su nanguwul sëy bi du am.
Waaw.
Mais
Parce que doo jékki-jékki rek dem maye sama doom. Ma bi may am sama woon na lor 9 weer foo nekkoon.
Moo jaaxal.
Bi may jur foo nekkoon, bi may boot 2 at foo nekkoon.
Bàjjen, kër benn baat lay am.
Ah waay, ah. Baat bi mooy lan?
Mooy ku góor ki.
Aka ñu koo nangu.
Ma ne.
Aka ñu koo nangu.
Da nga ne amuñu woon baat, waaye am nañ baat léegi.
Waaye nag may ma Non, may ma, may ma.
Kër benn baat lay am.
Xam nga lu tax?
Ñaari kuy duñu bokk mbalka.
Waaye yow
Ma yaay, même ma gestu si Ketchup comme ça moom itamit mu imprégné wu un peu ci thème bi.
Waaye dafa takku ba dëgër.
Waaw, dafa takku ba dëgër fi mu ne.
Ok.
Boucher, ñi ngi waxtaanee lu am solo muy la place de la femme. Suñu xoolee dans le monde instant yi, jigéen ñu bëri ñi ngi ci yenn dëkk yi bokk, ñi ngi aspiré wala ñi ngi xalaat, comme li Benoît wax léegi, envoyé na message à ce que jigéen nekk seen présidente de la République plus tard. Et Sénégal ñi ngi toll foo xam ne ñi ngi laam-laame liggéey, maanaam xëy 8 heures dem liggéey wàcc ci jigéen. Donc c'est un problème, ça veut dire qu'on est vraiment en retard.
Franchement.
Ketchup.
Waaw, xam nga affaire yi dafa wute. Dafa maanaam thème yi, li père wax ak li Amina wax ak li Prosper wax ak li Bàjjen wax, ku ci ne rek wax na Sa xalaat ba pare dugg nga foo xam ni tey dafa am lu ma ci gën a ñor loo xam ni Bàjjen moo ko wax, mooy maanaam.
sa xalaat. Ketchup, da ngaa sérieux ba mu ëpp. Na naturel fii, xoolal, mel ni ku nekk seen kër.
Waaw. Non, dina ñëw.
Déedéet, na ñëw.
Non.
Ayca. Ma lii lan la nii?
Qu'est-ce que tu fais dans la vie? Du ma takk cas social la.
Ci la bokk.
Ñëwal foofu.
Mu ñëw fii.
Copain, xamante nañu mën a yow.
Dëgg la, mais dina am.
Da ngaa yaru ba mu ëpp. Waaw.
Génération du ma takk cas social.
Ñii.
Non, génération du ma takk cas social bi dafa am ñu koy def. Te ñooñu koy def, maanaam dañoo réere mbir ba pare teel a feñaak, teel a daw responsabilité. Tey góor bu mat sëkk, am doole, tey mel ni nga war a mel, di gis say moroomu góor di xëy di dang-dang yi, di liggéey pour teral ëllëg seeni waajur ak teral jigéen. Boo góor boo gis mu naan dina teral waajuram rek, war naa mën a xalaat di war naa teral jabaram. Góor dëgg bu xalaatee ni war naa teral sama yaay rek, jàppal ni ëllëg jabar a ngi lay xaar te war nga koo teral.
Cey.
Waaye tamit dafa am benn communication boo xam ni tey bu njëkk dafa amoon, dafa ñàkkoon. Waaye léegi fu mu nekk nii dañoo war a jeexal loolu. Tey góor ñu njëkk ñi dañoo jëloon ni benn baat rek a am ci kër gi, wala war a agressif, wala war a nekk ci kër gi ne ñoom rek ay dogal, wala nekk ci kër gi ne tey lu ñu fi wax mooy am ba seen jabar du leen ñeme. Loolu moo war a jeex.
Nga ni?
Góor jamono ji.
Maanaam benn baat rek foofu rek divisé dafa war a jeex.
Dañoo war di communiquer. Tey góor lu mu war a def ci kër gi rek, jigéen war na ko def ci kër gi.
Communication. Père déglul de.
Lu mu wax ci kër gi rek, góor gi lu mu wax, jigéen bi du ko ñàkk respect nag, waaye war nañ cee communiquer ba ànd ci ñoom ñaar.
Dëgg la.
Parce que sëy ñaar a koy def.
Waaye jigéen boo ñëwee toog jël jigéen takk ko këram, indi ko sa kër, di ko xañ jàmm wala di ko wan ni maay góor di dang dangi, loolu amatul. Loolu Sénégal rek la des.
Yenn saa ñu ne leen liggéeyal ba nga liggéey, ñu ne la bàyyil.
Loolu bokkul ak jabar ji liggéey de.
Jabar ji Papa.
Ketchup. Jabar dafa ketchup bi nii dafa mel ne amul kaani de.
Papa, jabar juy liggéey.
Ay ketchup du am kaani.
Jabar liggéey.
Parce que yow li ngay wax ni ça n'a rien à voir ak kuy jóg liggéey de.
Ça Ça a quelque chose à voir.
Inconvénient ak avantage. Communication, c'est dans le couple.
Bien sûr, quand tu communiques pas avec ton mari, mu ne la
Mais loolu du caagee nu kuy liggéey ak ku liggéey.
Mais soo communiqué wul, duñ la bàyyi wala ñu bàyyi la nga toog propre.
Sofia.
La teel sa gis-gis rek, bàyyi gis su jàmm.
Jabar.
Duñ la ci bàyyi.
Non, man dama bëgg ketchup bi saf kaani.
Non, ketchup du am kaani.
Soo amee jabar, soo amee jabar, Soo amee jabar mu am philosophie, day mel ni doom ju bëgg dara.
Lewet quoi.
Tey sa doom bu bëggee dara, da nga ko cee war a jàppale pour mu réussir ci.
Parfaitement.
Léegi sa jabar boo bëggee nekk ak moom ci kër gi jàmm, su bëggee dara ci loo xam ni ci diine rek la ko teg ak bëgg laa jàppale, da nga koy bàyyi mu doxal ko. Ndax tey sa jabar boo ko bu bëggee dara nga bañal ko ko rek, kër gi mën naa bañ a neex.
Dëgg la.
Ndax tey chaque jour dina la jàpp, dina jàpp ni sax da nga koo soxore wala da nga koo iñaane wala bëggoo mu am, yow rek yaa bëgg a am. Tey góor lu mu def ci kër rek, jigéen war na ko def. Moo tax su jigéen bëggee liggéey rek, bàyyi ko mu dem te nga jàppale ko ci. Loolu mooy dooley góor ci biir kër. Waaye bu jigéen bëggee dara nga naan ah, bu amee dina ma yabat wala bu xalaat boobu la ñu war a bàyyi sànni ko fële.
Parce que loolu mooy li am.
Bu amee.
Ku man boppam wan la ne mën naa sama bopp.
Waaye du ñëpp.
Waa, du ñëpp.
Du ñëpp.
D'accord na.
Ça dépend.
Du ñëpp boobu mooy wax ju yàqu. Yàlla sax ñëpp gëmuñu ko ba fii ma toog di wax ak yow. Alayhi salaatu wasalaam mi tax ñu bind ñu ba fii ma toog am na ñu koy dingat.
Ça dépend.
Barki dem ba France am na ku ñu fa dagg boppam ndax loolu.
Dëgg la.
Donc du ñëpp boobu mooy wax ju yàqu Ketchup aussi.
Waaw, dañ ko bàyyi ak temps de parole am.
Waaye xalaat.
Ñëwaat léegi.
Oui.
Xalaat.
Waaw.
Xalaat chaque jour dina juumloo nit ci lu ñëwagul.
Li ñuy wax du xalaat de, c'est des vécus.
Déedéet, waaw, non, am na loo xam ni am na, waaye am na loo xam ni yow yaa ko war a génnee sa xel bañ koo xalaat.
Yow, pour yow Ketchup, lan mooy waral góoru Sénégal ñu la plupart ñu ci bëri du ñu bëgg seeni jabar di am yenn poste yi, wala bu ko amee sax yëngu-yëngu day am ci kër yi?
Waa, mooy agressif bi ak bëgg dogal. Yenn saa yi bëgg dogal bon ni la man maay sa jëkkër.
Maa la ko wax.
Danga maa war a respecté.
Dara desatu ko.
Xam nga, danga maa war a respecté, danga maa war a déggal, dama laa war a taaj fii nga toog comme fi la li xew rek, li xewoon, dama laa war a taaj fii nga toog fii, dama laa war a def lii nga toog fii. Agressif boobu dafa war a jeex. Jigéen dafa war a xëy liggéeyi comme ni góor war a liggéeyee. Bu ñoom ñaar bu ñu dajee ci kër gi déggalante di waxtaan chaque jour, jël li ñu am teg, kër gi day neex. Bu xale yi juddoo mën a am lépp.
Dëgg.
Waaye tey góor dëgg war na mën a yor këram, waaye jigéen dëgg tamit war na mën a yor këram.
Évidemment.
Papa.
Évidemment.
Fi ko Ketchup teg baax na de.
Loolu moo fi bëri léegi.
88 628 89.
Jigéen ñi mën seen bopp yor seen kër ñoom rek.